La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu kilifa yi teew yëpp, di leen ñaanal ak wér, di leen ñaanal fan wu gudd, di leen ñaanal ñu jekku ndigal li nga xam ne moom la sunu borom teg seen loxo, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal yi nga xam ne moom la ñu waxoon ñu jottali ko, muy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ Amdi Khady Fall, jaar ci jëwriñam ji nga xam ne mooy Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Modou Aminta Fall, wàcc ci Sëriñ Cheikh Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Khady Guèye. Muy bis bi nga xam ne ñu ngi koy taxaw sa Kaolack at mu jot ci 20 fan yi koor gi. Sëriñ bi wax ne joxe na si ndigal nu ànd bokk taxawu ko, ndax jàmbaar jooju nga xam ne moom lañ koy taxawul, moom di ko am ngërëm, ngërëmul maam Cheikh Fall ak i waajuram ak i magam yëpp. Sëriñ bi wax ne nu waajal ko, sàkku fa ndimbal ak yërmande. Leen li su dolli ko mooy bisu Sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom Sëriñ Modou Mbenda, moom it dafa daje bis boobu yi, muy bis bi nga xam ne si la ko sunu borom jaxase woon ak boppam, muy 20 fan yi ak njabootam di ko taxawu fii. Moom it mu ne joxe na si ndigal, ñépp nu maase bokk ñaanal leen Yàlla sama borom dolli seeni leer te yokk seeni leer te tasu seen barke. Màggalu Serigne Mbacke Ngunda yi muy defal Serigne Ngunda di 18 fan, moom jàllale woon nañ ko fii, ñëwoon na si Serigne bi sàkku si ndigal ba Serigne bi jox ko si ndigal, digle woon nu yaatal ko si mbokki njabootu Seera Fall gi. Moom it Serigne baa ngi sàkku nu taxaw ko, mën nañ ko war a taxawoo suba la incha allahu sa Mbàkke. Beneen bi si dolliku mooy kuréel gi nga xam ne njabootu Seera Fall gi si njiitul sët yi ak sëtaat yi, ñu koy wax kuréelu diw gi. Ñoom jébbale woon nañ alxames yee ñu génn seen ñaareelu kumte, ñu dëgmal nag ñetteel bi. Bëggoon lanu jébbale woon keroog ñu am lu ko ëpp, lu ko faw xa si alxames gii ñu dëgmal. Ñuy soññee nag mbokk taalibe bi yépp biir réew mi ak bitim réew, ñu ànd jàpp si liggéey boobu yi, ndax bokk na si li nga xam ne sëriñ bi nangul nañu ko te mooy doxal liggéey bi. Moom mooy kuréelu diw gi si njiitul Baye Jili Fall. Numéro am joxe woon nañ ko keroog, 77 113 27 27. Képp koo xamante ni kii bëgg ngaa ànd si ñoom si liggéey boobu yi, da nga jokkoo ak ñoom, muy lépp lu jëm si diw gi nga xam ne moom la ñu taxawoo liggéey bu tedd bii ñu tiim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.